Cheikh Talif, maa ngi lay ziar bu baax sama doom. Cheikh Talif Tektal TV, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax sama doom, maa ngi lay ziar. Waaw, maanaam tey jii waxuma man sax, waaye keneen ku mën a doon rek, mbégte buñ ko bëggee. Damaa dégg xale yi daw di daw di daw. Damaa demoon dëkk ba nag, damaa demoon dëkk ba, maa ngi doog a ñëw nii léegi. Waaye damaa ñëw rek sama doom yëpp topp ma. Bi may dem dëkk ba daa am luñ ma waxoon. Bisu football bi ñu baase dëkk ba la ma fekk, waaye daa am xale yi luñ ma wax. Dama yaay ma ne ko ah, mu ne ma ah, ñii de ñu bare ngi nee dañuy daw àjjuma bi dem Dakar seetaani ko fa, ndax Dakar fa la lépp di xewee. Ma ne leen ah, waa baax na. Ñu ne ma naa ko xool, ma xool ko. Bi ma ko xoolee, képp ku wax ne lii amul sarax, wax na la ko neex. Man mi damaa ko wax te ragaluma kenn it, te li ma gis lekk laay wax tamit, ndaxte 7 mètre per la may topp, man rek ay tëdd sama bàmmeel. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy sarax yi ci taxaw, buñ ko defee suñ borom mën nañoo may ndam. Ndax boo bëggee sax ma photo dëkk ba ma demoon, sama carte séjour ba wan la ko. Maanaam dëkk ba nga ba ma demoon te xëy rek dem, kenn xamul lu ma fa yóbbu. Fekk naa leen fa ñoom naar yi ñuy dajel, seeni gàllaaj yépp ci mbott la. Maanaam ñoo dàq xërëm ñëpp, ñoo dàq defi gàllaaj ñëpp, ñoo dàq def sarax ñëpp. Dinañ ko def ci mbott, dinañ saraxe tamit, dinañ jël ci ñaan ci wàllum alxuraan. Lépp xam naa ko ñoom seeni sarax. Kon nag lii nga xam ne buñ ko génnee, yaakaar naa ne sunu borom mën nañoo may ndam. Nga xam ne yàlla la ñuy ñaan, bu kenn dogu, waaye bu kenn dogu, nañ ñaan ci yàlla rek. Waaye defal lii nga am lii, nañ ñaan ci yan, jiital yàlla. Yàlla mooy njëkk te mooy mujj, nañ jiital yàlla. Waaye lii nga xam ne buñ ko defee, gis naa ci xarum kokkali. Xarum kokkali maanaam mooy bu dóomu taal ak bu weex ak xar mu ñuul kukk. Buñ ko defee ñu wàññi jour yi nañu toll, ña nga xam ne ñooy toog di football ak ñooy toog ca banc ba, ku ne dañ lay génneel torche, lampe torche. Buñ la génnee lampe torche ba pare, ñu defal leen ku nekk bot ñi seeni bopp. Bopp bu ne am na kilo tàndarma bu ñuy génne sarax, def 10 ndabu laax ak benn. Bopp bu ne am kilo tàndarma, 10 ndabu laax ak benn. Bu ñu paree ñu def nàkk dugub. Nàkk dugub bu ne buñ koy dank, dañ koy dankee salaatul fatiha, 50 nàkk dugub ak benn. Mburu ñu def 70 kilo mburu génne ko. Lii de buñ ko defee suñ borom mën nañoo may ndam lu sedd guy yi. Boole koog nag muy man ak keneen ku ne na nga jël sa kurus te ñaan, te xam ne Sénégal kat ñun ñëpp ko bokk. Wax ji daa bari sax, bëgguma wax, waaye dangay sama doom, ma lay leeralal li nga xam ne moo am. Ma gis la nga bëgg football lool, ma lay leeralal li am. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Cheikh Talib, maa ngi ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi lay ziar. Waa gis naa sa message léegi. Maanaam football bi li ma ci gis, li koy xaw a taqal suuf mooy prolongation. Xale yi li ñuy wax dama ko wax ci wolof, ñu leeralal ma ko. Prolongation boobu buñ ko defee, maanaam Sénégal mën naa ñàkk. Buñ defee prolongation bi rek ñu ñàkk, te loolu gis naa ko mu taxaw ci. Waaye buñ ci defee sarax yi, loolu nag mën na koo fanq, mën naa fanq ba prolongation boobu duñu am. Buñ nee peut-être rek suñ borom may ñu ndam, ñuy def ay bit dugal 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 yu doy waar, suñ borom mën nañ cee may ndam ba ñu wañ a def prolongation boobu. Prolongation boobu buñ ko defee rek mën nañoo ñàkk. Xale yi nee nañ prolongation lu tudd. Waaw, buñ ko defee rek mën nañoo ñàkk. Yàlla baax na. Incha allahu rabbi day metti rek, waaye suñu borom mën nañoo may ndam. Maanaam ñun wàllum tas yaakaar dañ ko dénk lool maam Cheikh Fall sax, dangay ab taalibe moo tax ma da lay wax secret boobu. Wàllum tas yaakaar dañ ko dénk maam Cheikh Fall, dénk sëñ Fallu xéewal gi. Lépp luñ ci jublu dénk leen ko ñoom ñaar rek, suñu borom dañ ciy may ndam. Man de lu ma leen mës a dénk reenaa, wallahi lazim, lépp lu ma leen mës a dénk reenaa de. Damay def sama sarax nag teg ko ci seen loxo, ndax suñu borom nee na maanaam nanga sabablu. Ndax tey bu ma toogee fii ci kër gi yor sama kaamil rek di jàng alxuraan di werd, di jàng alxuraan di werd, di wàcce samay kaamil, lu tax suñu borom mu ko ubbi bunt bi daal ne ma xaaral ma ronal la lii kat soxnaa su boo xëyee suba nga lekk ci xéewalu ci def ci dara. Déedéet, dama koy def ba pare nag jóg boole ca leneen. Mooy suñu borom nee na nga jóg sabablu. Sabablu gi maanaam dañuy sabablu rek. Sabablu gi mooy génn sarax yi, mooy sabablu bi. Waaye lépp luñ koy def dañ koy teg ci loxo maam Cheikh Fall ne suñu yaakaar mu ngi ci tas mukk. Wërsëg bi ñu teg ko ci loxoy sëñ Fallou Mbàkke nag, wërsëg bi na ñëw, waay yaakaar bi mu tas ci barkeb Cheikh Fall. Kooku dañ ci daal di dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye maanaam sarax yi nag bu tardé rek du baax. Buñ ko dee liggéey bu subaa, bu ñu xëyee dañ koy commencé génne sarax yi, génne waat ko alxames ba ci bisub football bi dañ koy def benn par benn. Maanaam buñ jëndee lépp ba teg ko suba, Buñ jullee tisbaar ba pare rek danoo war a commencé sarax bi. Bu ñu xëyaatee suba ci alxames ji nag commencé waat sarax bi. Àjjuma ji bu neexee Yàlla bu ñu xëyee ñu commencé waat sarax si. Maanaam dañuy toog fa ñuy toog sax di génne sarax, di def la ñuy def, di def la ñuy def, astafurlaa, maanaam combat bi dañuy def la ñuy def, la ñuy def lépp ba football bi jeex. Ñoo ngi koy ñaan nag suñu borom may ñu ci ndam bu fekkente ne loolu jàppandi na ñu jëm koo def, Yàlla baax na. Waa kay, jërëjëf.